Bon, Croix-Rouge ñoo fi jaaroon di leen sensibiliser, parce que c'est-à-dire soo gisee ñu ñëw fii di leen sensibiliser, mbas bi fi am ci réew mi, rëmbe réew mi, yaa ngi dégg, c'est-à-dire ñun fu mu toll fii nii waruñoo xaar état. État ñun la, yow la, man la, kii la, comprendre nga? Feebar bi xeex ko daal mooy lan? Ñu déglu suñuy njiit yi li ñuy wax te ñu respecté ko. Fu mu toll ñun ñëpp a tëju, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Yaa ngi nii di jaay suba ba léegi ubbi nga, mais pour nga gis client sax xaalis amul, te loolu du loo xamante ne mooy une bonne solution. Mu toll fii nii nañu góorgóorlu xeex feebar bi. Masque yi dañu ne comme masque yi ñuy ngeen di ñëw nii, boo ko solee toute la journée, soo wàccee war nga ko mën a fóot ak eau de javel moom set, nga weer ko foo xamante ne poussière amu fa, amul dara amu fa. Soo xëyee suba nga nekkaat say activité, nga jël ko solaat. Mais bul xaar ba supposons policier ñëw wala sapeur ñëw wala Croix-Rouge ñëw nga jël masque bi def ni, bu génnee nga tegaat. Loolu amul sens, amul benn sens. Ñi ñoo war a jàppale suñu bopp pour affaire mun fay jege, ñu teel a dellu suñu activité.
Dara ubbi sama bopp baax na kay.
Sensibilisation bi satisfaire na la?
Waaw, jox na ma lépp kay fi mu.
Jox nañ la lépp.
Waaw.
Képp ku fi dugg si yaa ngi koy sensibiliser, parce que tamit su ma ñëwee wax, keneen bu ñëwee nga ne ko gars yi jaar nañ fi de, mais lii la ñu wax, lii la ñu wax, nañ leen si jàpp. Yaa ngi dégg, sensibilisation ñun ñëpp a ko bokk.
Waaw, léegi nee na dara ubbul boppam, maa ngi jégal de. Posé kay question, laaj ka lan mooy corona ak lan mooy kaay.
Waaw, voilà, comme kii lu mu wax bi, comme dara ubbul sa bopp, lan mooy yow lan nga jël, ban jàngat nga jël si feebar bi ak lan moo si xaw a jaaxal?
Feebar bi, ah, man de damay dégg nii rek ñuy wax, damay dégg dama moom.
Kon ub na sa bopp. Beneen yoon, sénégalais warul rëy rëy, moo tax feebar bi jógewu fi. Lim la laaj léegi dafa am solo trop, ndax amul lu ub sa bopp, waroon nga ni ko waaw, lii ak lii xaw ma ko. Déjà moom mën na la leeral feebar bi, li la koy jox ak li la ci muccal. Li mu la wax dafa am solo de. Sa place bi war na ma gëj nga jaay.
Gëj nga jaay.
Pour nga jaay nag booy xale ba ngay doxaan mën ko takk nii, foog nga nekk nit de. Laaj ko mu wax la, du dëgg? Waaw, laaj ko mu wax la, mu loo bëgg mu leer.
Lan nga bëgg mu leer sa bopp pour boo xamante ne boo ñibbee tey mën nga ko échanger ak sa waa kër? Parce que yow si place nga nekk, mais tey boo ñibbee lan ngay mën a échanger ak sa waa kër, wala nga ne ko toog nga ne ah yaay booy wala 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 pap, tey am na ñu ma jaaroon sama place, Mais lii lañ ma wax, lii lañ ma wax, kon nag kaa leen dox si loolu.
Takkal sa masque. Takkal sa masque. Takkal sa masque.
Lan loo xamante ne nga xam ne mën nga ñu ko wax ñun tam, loo xam ne ñun mën nañ ko yóbbu pour mën koo jox suñuy njiit?
Feebar bi du wax comme ça, wax ak nii moo koy wàllante de. Lu koy wàllante mooy sakkat, gouttelette d'eau yi siy nekk. Il faut mu dugg sa biir, il faut mu jaar, il faut am mu am fu mu war a jaar pour dugg sa biir. Bu dee da nga nuy kenn mu am ko, loxom bu mu takk, bu la ko nuyoo, ya tamit xam nga microbe bi day jàpp sa loxo. Boo ko defee sa bakkan wala sa nga toxoñ ko sa bëdi wala sa gémmiñ, foofu lay jaar dugg. Que gouttelette d'eau yi muy génnee, nga sakkat wala nga tissuoli, ñaar yooyu noonu moo ko mën joxe.
Laal na kanamam, feebar bi dugg. Feebar microbe dafay yàgg si loxo. Lan moo lay mën a sauver mooy tout le temps ngay raxas sa loxo, yor gel bi di désinfecter sa loxo tout le temps. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu daal lañu leen ñëwoon baaxee, ngeen dimbali ñu. Xam ne état, ñun ne état, yow la, man la, keneen ak keneen ak keneen. Sensibilisation bi ñun ñëpp dañoo bàyyi suñuy kër pour sensibiliser. Waxuñu ne da ngeen a gàtt xel, mais pour rien que pour ñëw di leen delloo si, bañ toog rek topp xool jaay bi ba fàtte sa bopp. Loolu lu am solo la, bu ñu fàtte suñu bopp daal. Xaalis bii ngay jël di ko di dugganteel, xaalis bi lépp xañ na ci lépp. Moo tax ñi naan ñi digle nit ñi nañuy raxas seen loxo tout le temps, tout le temps nit ñi nañuy raxas seen loxo sax 15 minutes wala sax 10 minutes, soo mënee laal gel, fàttaliku. Loolu mooy fàttali sa bopp que ne yaa ngi jël say précautions si sa bopp. Yaa ngi dégg? Ku dugg si fii nga ne ko ah sëñ bi wala soxna si, ah man de su ma sañoon sooy ñëw sooy dox nii di dugg si ay place yu mel nii, da ngay sol sa kii, sol sa masque pour mun a mucc si feebar bi daal. Waaw, pour mun a mucc si feebar bi.
Tey jii nii boo romboon takk masque bi, kenn du la intervenir, parce que dañ naan kii nii jël na matukaay yi nga xamante ni c'est l'essentiel. Man damaa gis ni ngeen ñëw takk masque yi wàccee nii, masque yi nii boo ko wàccee nii ak sa loxo nga bëgg ko yéegee waat, microbe bi tasan fii yëpp nga wàccee ko, boo ko yéegee waat maritay laal.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Ñun parce que ñun masque yi balaa ñu koy kii ba pare dañ koy désinfecté ba pare. Xam nga nee nañu nit ki boo jëlee masque bi boo ko utilisé ba pare, balaa ngay def dara na nga ko kii nga désinfecté ak eau de javel ba pare, nga weer ko ba mu wooyee, après nga sol. Man chaque jour noonu laay def, ba su may génn sax damay raxas sama loxo, nettoyer à main, lave à main quoi, raxas suñu loxo moom set. Mais distance moom dañ ko def, mais parfois nag sa xel du mën a jàppandoo lépp. Parfois mën ngay dox sax yaakaar ni yow yaa ngi respecté sa distance, fekk obligé yow yaa ngi nekk hors sujet nga nekk. Comme démb maa ngi moom ba nu àndee, dama ne ko jëlal yoon bi, ma jël yoon bi, mais bu ñu jaayee ba yenn heures yi ñun ñaar dañuy dispersé wu, mais dañuy respecté ku nekk sa distance. Day jël 1 mètre, man ma respecté sama 1 mètre.
Noonu lañ koy jàppee quoi ba bari xëy.
Waaw, di leen dolli wax rek à tout moment boo leen ci tax.
Mais mën naa la poser benn question, grand? Est-ce que takk masque rek tax na nga mucc si feebar?
Takk masque bi tax na nga mucc ci feebar bi à une condition.
Waaw.
Tey jii nii man bu ma amoon feebar bi, Yàlla tere, yow nga takk masque bi, bu ma tichoolee nii mu dal sa gémmiñ fii nii, même bu fekkee ni après bu tooyee microbe bi bu si nekkee, yow boo ko laalee nga dugal nii, feebar bi commencé ñëw amélioré sa yoon jusqu'à 14 jours. Après yow bu fekkee ni da ngaa takk masque bi tey jii nii, ba mu ko defee fan lay ñëw? Du ma dugg fenn fii noonu. Su ma demee, bu fekkee ni sama loxo la, yow da nga ko def sa loxo ñëw nuyu ma. Su ma demee avant 3 heures temps, ma jël sama gel alcoolique, raxasu ba set, raxas nii ba mu set, ñëw dem jël raxasu. Est-ce que dina ma mën dugg fenn? Man boobaa damay aar sama bopp.
D'accord, mais xam nga aussi takk masque te teewul cas yaa ngi yokk, contact yaa ngi yokk. Loolu aussi dañ ko war a gëstu quoi, xoolaat ko.
Mais aussi itam li mu si rax dolli mooy xam nga yaa ngi naan kaay day yokk, kaay li koy yokk mooy lan?
À 100 %.
Mooy comme si que yow déjà yow xam nga ne yow am nga ko, mu leer na yow am nga ko, mais feeñu si yow, mais déjà microbe mi ngi si yow.
Non, comme maanaam waxe ma foofu quoi.
Moment bi nga koy jël sa loxo yaa ngi koy dugal si biir, après dugal nga fi microbe, tëjaale nga microbe. Moo tax ñun soo ko defee 3 heures de temps takk ko, su 3 heures de temps yi motee rek ngeen parce que heure boo ko dindee microbe kenn du ko gis ak bët, virus kenn du ko gis ak bët. Loolu moo tax ñun da nga koy def 3 heures de temps rek, même lu mu métti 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 nga jéem ko fa bàyyi parce que sa santé moo si nekk.
Ñun ñoo ko war a mën a xeex mu dañ ci benn yoon. En plus bu ngeen nekkee comme ci biir ni ngeen di comme 10 personnes ngeen respecté distance aussi da ciy baax. Même aussi booy gars yi bu ñu ñëw di jënd si, bu ñu même bu ñu raxasoo, bu ñu la joxee xaalis bi ñu tey, yow tamit boo jëlee xaalis bi na nga ko taxal, nga fomp ko, nga raxasaat say loxo, ndax xam nga xaalis bi virus bi mën na si nekk aussi. Xam nga virus moom mooy loolu, dafa yéeme, dafa sew, kenn xamul fu muy jaar. Moo tax da ciy baax ngay fagaru daal, nga wax ak gars yi aussi ñi si biir, nga wax ak ñoom. Xam nga yow lu mu bon bon am nga ci tuuti expérience te fekk na fi li nga xamante ni doy na.
Non, boobu xam naa ko, merci beaucoup. Mais 10 personnes yooyu ñëpp nekkuñu, taxul ñuy nekk ci place bi. Ñun ñii fi liggéey, ñeneen ñi xam nga rek kër gi la ñuy nekk. Mais di leen exemple laa la jox, ñun ñëpp 10 personnes lañ. Ñun ñoo gën a xam ne feebar bi bu jàppoo kenn mun nañu wàll. Malheureusement ñun waa Saint-Louis ñu ngi def suñu devoir. Boo xoolee mais ba si marché bi sax, boo xoolee ñëpp ku nekk mu ngi def devoir am, mais dafa am loo xam ne encore mënut a ñàkk, parce que liggéey liggéey la, boo liggéey doo am dara. Te encore dafa am loo xam ne nag feebar bi bon na, mais dundal sa bakkan, dundal sa bopp ak sa njaboot moo gën ngay aar feebar wala nga toog bañ a liggéey. Boobaa beneen coono lay indi, beneen feebar lay indi. Te beneen feebar boobu balaa ñu koy def, il faut ñu def benn kii bi.
Waaw, moo tax nag. Waaw, moo tax waaw fagaru googu nag moo tax lu mu métti métti ñooy takk masque yi rek, parce que cas communautaire day mel na ku invisible, koo gisul te mi ngi dem. Su ko neexee laal la, su ko neexee dóor la, lu ko neex def la, mais xamuñu moom mooy kan. Ndax am na benn exemple am ki xam am na ba wàll ko jabaram ak doomam, moom sax xamul woon ndax am na ko. Donc cas communautaire loolu mooy gravité. Te soo xoolee Sénégal jamono bi cas yooyu ñoo nu sonal nag présentement. Masque bi lu ñu ko waxoon rek ñaar la: aar sa bopp, aar ki nga jege. Donc su ko defee ñu bëri yaakaar nañu si yow. Donc lu mu métti métti nag jéem takk su 3 heures de temps yi passé. Après aussi ñu wutaat beneen comme ni nga wax, am nga ñetti masque macha allah, nga takk bi soo paree fóot bee weer ko ba naaj bi jàpp ko ñu changé. Kon daal ñu ngi lay gërëm di la sant parce que wax ji rafet na aussi, déglu nga nu, jël nga sa temps jox nu ci temps yombul daal. Moo tax ñuy kii faral di wax lavage des mains, ndax bitig yaa am gën xam ñu fiy dugg di génn di dellu si waat, xaalis bi kenn xamul lan ak lan la tax, kenn xamul genre yooyu.
Lagos, la capitale économique du Nigeria, s'est prêt lentement aux nouvelles mesures de prévention mises en place par le gouvernement pour lutter contre la propagation du coronavirus, notamment l'interdiction des voyages non essentiels entre les régions et le port obligatoire du masque.
Beneen bi nu bëgg ñëw yow aussi mooy cas communautaire. Est-ce que xam nga lan mooy cas communautaire yow? Yaa ngi koy dégg mais xamoo ko. Voilà, très bien. Léegi nag li mu la wax du jàngale, dañuy fàttalante rek. Cas communautaire mooy ki nga xamante ni am na feebar bi, ki ko wàll si dëkk yi jógee, dëkk yi am feebar bi la jóge ñëw wàll nag, mais ko xamul ndax am na ko.
Le président Muhammadu Buhari a annoncé lundi un déconfinement progressif dans la plus grande ville Lagos et dans sa capitale Abuja à partir du 4 mai.
Kooku lay wax cas communautaire. Mën na nekk man, mën na nekk yow, mën na nekk keneen. Ñiy wër di wër di wër ci cas communautaire, fu mu wër mooy képp ku mu jàkkoonteel ko cas contact la nga koy tuddee, mooy am nag moom rapport.
However, this will Toutefois, cela sera rigoureusement suivi par un renforcement important des tests et des mesures de recherche de contact, tout en permettant le rétablissement de certaines activités économiques et commerciales dans certains secteurs.
Léegi nag muy wër di wër di wër, fu mu wër yëpp wàll na fa nit wala wàllu fa nit, mais ñooñu ñëpp da leen tuddee des cas contact. Maintenant suñu gisee ñooñu dañ leen war signaler ni Numéro vert bi mooy bu SAMU 15 15, ngay woote SAMU, seen place mu ngi Ngallèle fii, wala ñu woote SAMU, waaw, wala ñu woote si numéro 800 00 50 50, doo fay dara.
In certain sectors. There will be an
Te ministère de la santé ngay jot, fii nga jot waa SAMU. Ndax soo xoolee cas communautaire yi ñoom ñoo ñu sonal instant bi jamono yi.
Ces nouvelles mesures ne s'appliqueront toutefois pas à l'État de Kano, qui a enregistré ces derniers jours un grand nombre de morts mystérieuses et qui sont encore en controverse selon les autorités locales.
Ndax soo déggee ñu naan am nañu 50 cas communautaire wala yooyu, te ñooñu ñëpp suñu jàppee 50 cas communautaire, 50 cas yooyu ñaata nit la ñu laal?
Ñaata nit comme Thiès rek xam nga comme
Waaw,
Les mesures de confinement imposées par le
si ñu wax tey.
très bien, 6 yu ñu wax Thiès, 6 nit yooyu ñaata nit la ñu laal, fan ak fan ak fan la ñu jaar?
gouvernement fédéral dans trois États et appliquées dans plusieurs autres États par les gouverneurs ont entraîné de vives tensions sociales au Nigeria, où la majorité de la population dépend de l'économie informelle pour sa survie.
Kon cas communautaire yooyu, je pense su leen gisee xàmmee leen, war nañ mun régler problème bi. Yéen borom bitig aussi, su ngeen gisee ñoo xam dañuy jënd te dëkkunu fi, ku ngeen fi mësul gis mu ñëw fi, ngeen woote SAMU 15 15. Ngeen am ñoo xamante ni gis nañ leen te dëkkunu fi, ngeen signalé, wala ngeen dem kër chef de quartier aussi, ngeen am ñoo xamante ni gis nañ leen dëkkunu fi.
De nombreuses voix se sont élevées en Afrique subsaharienne pour mettre en garde contre des mesures qui ne sont pas applicables dans le contexte économique et
Du question da ngeen leen di yoole, mais pour
Noonu la ñu jàppale
social du
wér-gu-yaramu askan bi yëpp la quoi.
askan bi daal.
continent à la population en grande partie très pauvre.
Waaw, su amee loon si dollil wala aussi loo si laaj lu nu xam rek ñu tontu ci.
Non, noonu la li nga xam moom macha Allah.
Le dépistage s'est intensifié en Afrique du Sud à quelques jours d'un assouplissement.
Ok, kon sant na la, gërëm na la, di rafetlu teewaay ak déglu bi.
Li ñuy wax ñëpp xam nañ ko parce que ñi ngi seetaan télé, ñi ngi déglu rajo, waaye fàttali dafa nekk lu baax. Ci kaw loolu moo tax ñu wàcc sur le terrain di leen fàttali. Fàttali bi mooy ñuy takk masque te respecter distance bi, parce que lu tax ñuy insister takk masque bi, yow mën nga takk masque, ma takk masque, teewul jàngoro ji dem, mais boo takkee masque, ma takk masque, ñu respecter distance bi, kon moom mooy li ñuy aar. Ci kaw loolu nag moo tax ñu wàcc sur terrain di leen wax, di leen ñaax pour kenn ku nekk mën a respecter mesures barrières yi, te toujours di si boole raxasoo yooyu. Du moment où ñi naan transmission communautaire bi mi ngi si biir dëkk bi lëmbe ñu, ñun xamaguñu nuñ koy réglé. Kon nag kenn ku nekk dafa war a jël li mu moom jëm si bay wewu tànkam, parce que ay jamono ñi ngi doon wax région yu bëri tëjoon nañ ko te amul woon transmission communautaire, comme que te teewul rek transmission mi ngi fay dem ba léegi. Kon xam ne tëj bi am na fu mu tagga tembe. Kon nag ñun Saint-Louis duñ ni amul rek dañuy toog yàcc. Ci kaw loolu moo tax nag ñu ni dañ wàcc sur le terrain ànd ak waa Croix-Rouge, ànd ak ay bonne volonté yu nekk si biir dëkk bi ngir yokk sensibilisation bi. Di ñaan Yàlla mi sàmm rek, Yàlla na Yàlla boole sàmm, di jégalu baax ci kàddu.
Jàngoroy Ebola war nañu yee coronavirus, dañ ko war a xeex, dañ ko war a xeex. Jàngoroy coronavirus amu fi wàll. Set si jikko, set si xel, set si xalaat, set si àndandoo, set si dëkkandoo, set si jikko, set si xel, set si xalaat, set si àndandoo, set si dëkkandoo.
Ok, maa ngi tudd Elimane Sall, nekk adjoint commissaire chargé des activités de la Croix-Rouge sur le plan secourisme. Aussi tey dañu ñëw Bango pour def sensibilisation, ndax ñu ngi ko commencé woon depuis war na am léegi ay semaine, ndax def nañ première phase bi, demoon nañ si marché yi, si garage yi ak si daara yi. Jóge nañ foofu aussi dem nañ si gare routière yi et cetera, def ay sensibilisation yu bëri. Deuxième phase bi ñu ni puisque ville def nañ fa place yu bëri, pourquoi pas ku nekk wàcc sa localité pour mën def sensibilisation, ndax gis nañ ni feebar bi li fi war mën jëlee, sensibilisation bi si jouer rôle bu bëri. Ku nekk xam lan mooy corona, lan mooy mode de transmission yi, nan lañ koy météo, ak surtout lu si gën am solo aussi mooy lavage des mains bi, lavage des mains, port masque ak distance sociale bi. Surtout beneen aspect bu gën a important mooy cas communautaire yi nga xamante ni ñoo ko fiy dund jamono yi, ndax sol masque bi li njëriñam da ngay aar sa bopp, aar ki nga dendal. Nooy aaree sa bopp mooy sooy saqat wala ngay tisooli, ndox moom di si génn, gouttelette yi du dem si keneen ba koy wàll kooku ki mu siy saqat, gouttelette tamit du ñëw, masque bi dala si aar. Ñu fàttali ko nag masque bi 3 waxtu la war def, su defee 3 waxtu dañ ko war changer. Ñu jógee foofu raxas loxo yi, ñu ni lépp li nga xamante ni day dugg si nit si loxo lay jaar, ndax feebar pour mu dugg si yow il faut que mu jaar soit si gémmiñ gi wala si bakkan bi wala si bët yi. Léegi nag loxo yi su setee foofu am nañu chance pour mucc, su loxo yi setul nag foofu xëy na mu indi ay yeneen problème. Suñu jàllee foofu gis ni communication bi ñu ngi koy def, changement de comportement bi mi ngi ñëw petit à petit. Xëy na am ñoo xam ne nag ba léegi ñoom comprendre guñu, ñu ngi xaw dëgër dëgër lu tuuti, mais ak ni situation bi di demee gis naa ni gars yi Commencé nañu ragal, commencé nañu di changer comportement yi, ndax feebar bi arrangé wul kenn. Beneen bi mooy cas communautaire yi. Cas communautaire yi mooy cas bi gën a sonal Sénégal jamono yi, ndax da ngay am feebar bi, xamoo yow ndax am nga ko, ngay dem di romb ñii di leen ko wàll, di ko jox ñee, mu mel ni kuy football di passe fii di passe fee, alors que yow moom sax xamoo ndax am nga ko. Léegi nag cas communautaire yooyu, il faut que ñu jéem leen xam ñoom ñooy ñan. Pour ñu xam leen, il faut que mu nekk xeexu ñëpp, population bi, mbokk ñooñu, képp ki nga xamante ni gis nga nit bi nga xamante ni dëkkul si dëkk bi, nga yeewu gis ko, il faut que kooku nga dem si délégué de quartier wala fi nga xamante ni foofu nga ko war signaler, nga signaler leen fa. Numéro vert yi SAMU mi ngi fi 15 15, numéro vert ministère de la santé 800 00 50 50. Pour daaneel fenn mooy si équipe Croix-Rouge, ñu ngi def un travail remarquable au niveau du territoire Sénégal. 45 départements yëpp am na lu tolloog 2207 volontaires yi nga xamante ni ñu ngi liggéey si corona bi. Ci biir ñoom am na si ay hygiénistes ñi nga xamante ni waa service d'hygiène ñoo leen formé, am ñoo xam ay médecins lañ, am ñoo xamante ni ay secouristes diplômés lañu, am ñoo xamante ni ay aspirants animateurs, ñeneen ñi nga xamante ni aussi ay volontaires lañu. Donc ñëpp ñu ngi ñëw di def sensibilisation, changement de comportement, di wax bi aussi rôle Croix-Rouge mooy ñaari sensibilisation pour nit ki mën changer comportement, beneen bi lavage des mains, raxas loxo, takk leen masque yi, respecté leen distance bi. Loolu mooy rôle Croix-Rouge bu gën a rëy si xeex bi. Di ñaan Yàlla aussi lépp lu ñuy def suñ si sàmmonte ak dégg ak topp rek, incha Allah Yàlla dinañu suturaal te daan si mën a génn, incha Allah.
Je parle juste au nom de la Croix-Rouge. Bon, dañoo sas bi mooy ñu sensibiliser nit ñi, donte sensibilisation baa ngi jàll, mais nit ñi dafa am na ñoo xamante ne li ñuy déggee daal dafa mel ni comprendre ñu feebar bi naka lay wàllee nit ñi ak naka lay doxee daal. Naka lay doxee. C'est-à-dire man du ma guddal parce que suñu kilifa wax na wax ji yëpp, c'est juste pour faire des petits complémentaires. Bon, la plupart su ñu demee di si nit ñi di jàkkoonte ak ñoom sur le terrain, li ñuy laaj mooy ay masque, ay gel antiseptique, affaire yooyu noonu. Mais am na ñoo xam ne tamit comprendre ñu ba tey feebar bi ban danger moo si nekk, ban danger moo tax du ñu cessé toog di yaacaaral. Bon, ñu ngi tout le temps sur le terrain di sensibiliser nit ñi, di jéem a revenir at nit ñi seen xel pour xam ne feebar bi ñun ñoo ko mën a xeex. Bu ñu xaar Macky Sall ñëw wala Marème Faye Sall ñëw wala gouverneur ñëw def porte à porte. Ñun ñoo ngi sur le terrain. Dafa mel ni image yu Macky Sall moo fi nekk, image yu gouverneur moo fi nekk. Lépp ñu ngi ñaan nit ñi nag, lépp lu leen Croix-Rouge wax wala yeneen institution yi ñu leen wax, jàppale ne loolu c'est pour avancer suñu réew, fexe xeex bi denc. Loolu daal si gàttal daal lañ am ñu leen di wax, ñu mun ko eggee kilifa yi daal. Croix-Rouge nag dañ ci nekk, mais tam ñu ngi ñaan ndimbal, ñu ngi ñaan ndimbal si nguur gi, lépp lu mu mën a yokk si ay moyens si Croix-Rouge, ñu defal ñu ko, ñu defal ñu ko, parce que Croix-Rouge lépp lu mën a am ñu ngi sur le terrain. Mais tamit ñu ngi ñaan Yàlla nguur gi bàyyi leen xel, bàyyi leen xel. Cela veut dire lépp lu mën a am, bu ñu xaar que Croix-Rouge daw si di ñëw si ñoom, nañu fexe di leen gëstu, di leen gëstu. C'est très important parce que liggéey bu gën a métti bi mun naa ne Croix-Rouge moo koy def. Liggéey bu gën a métti, xaaruñu dara nag, xaaruñu dara, mais tamit ndimbal na sa fekk si loxol borom. Yàlla ñu ngi ñaan nguur gi daal na gëstu Croix-Rouge bu baax a baax a baax.
Pour des mesures d'accompagnement.
Waaw, toutes les mesures sax, voilà.
Waaw, alors il y a un budget octroyé pour la population, un budget de 100 milliards. C'est 100 milliards yooyu du ceeb ak suukar ak diwlin. Masque a ngi ci, gel a ngi ci, leneen a ngi ci. Est-ce que yéen waa Croix-Rouge, dëgg la, vous faites ça bénévolement, budget boobu am ngeen ci?
Bon, loolu moom xam naa mënu ma si tontu parce que dama lay bàyyi suma kilifa mu tontu si cadre boobu daal.
Waaw. Aywa, kilifa gi moom ndeysaan moom lañ jox chèque bi, bindal gaaw.
Ok, bon, comme ni ko sama naataango bi waxee rek, Etienne, mooy affaire budget. Xam soo xoolee xeex bi yaatu na, ku nekk am na loo si gérer, ku nekk am na li nga xamante ne moo si sa rôle. Ndax ñun Croix-Rouge suñu rôle principal mooy sensibilisation, lavage des mains, viser pour un changement de comportement. Maintenant nag budget bi dégg bi nga si am moom lañ si am au niveau de la télé et des médias, mais ñun même suñu doon voté budget, ñun xaalis kenn duñ ko jox, ñun matériel la ñuy jox wala dara, malgré jotagun si dara, gisagun si dara pour ñu mën jàppale nit ñi. Moo tax affaire budget boobu ñun xam amuñu si benn compétence, wax dëgg neex Yàlla, parce que autorités yi municipales yi ak ñeneen ñoom ñooy gérer yooyu.
Tey gel bi ngeen di maye ak eau de javel yeeg ak masque yeeg gants yi, fan ngeen ko jëlee? Yéen a ko dajale wala budget Croix-Rouge la?
Bon, am na ay bonne volonté yi nga xamante ni dañuy ñëw di def ay dons au niveau de la Croix-Rouge. Par exemple service d'hygiène ak Croix-Rouge dañuy liggéey, commune bu Saint-Louis aussi ak Croix-Rouge ñu ngi liggéey. Maintenant ñoom ñooy gérer partie logistique bi, ñoom dañuy indi matériel. Am na benn partie bi nga xamante ni aussi comité national bu Croix-Rouge ñoom ñoo koy indi. Maintenant suñu dajalee loolu yëpp si la ñuy jël maintenant protéger si volontaire Croix-Rouge yi xam ñooy liggéey sur le terrain, comme masque yi ñuy jox, alcogel yi. Am na partie bi nga xamante ni aussi dañ koy octroyer population bi. Donc ay partenaires, ay bénévoles, ay bonne volonté ñoom ñooy ñëw indi souvent seen ay moyens di ko jox waa Croix-Rouge pour mën si jàppale ñeneen ñi.
Waaw, gis ku mu am solo ah, muy question tooñ pour ree, parce que Mbedd mi TV la ñu wax, télé bu Freedom la. Dama gis Croix-Rouge dañuy liggéey toujours ci bénévolat. Est-ce que góoru Croix-Rouge bu amee jabar dana joxe dépense? Parce que bénévole moom du joxe dépense.
Ok, bon, parce
Xam naa chaque jour seen jabar yi kaas fase.
C'est important, ndax aussi soo xoolee bénévolat moo amoon ay temps, mën naa sax ñëw. Bénévolat mooy dañ daan yeewu rek woo la ni la ñëwal jàpp si liggéey bi, nga daw ray sa bopp, soo paree merci sax doog si dégg. Loolu moo doon bénévolat. Mais léegi ñu ni bénévolat dafa métti, nañ def volontariat. Volontariat mooy da ngay ñëw liggéeyal nit ki, bon, doo si xaar dara, mais soo paree aussi nit kooku war na mën am xelu jël dara jox la.
Mais loolu fay na courant, ndox, téléphone ba ci dépense.
Fayul dara.
Mais kañ ngeen di takk soxna bay am doom?
Parce que waaw, ndax soo xoolee ma àggale foofu, comme ñu ni Croix-Rouge, sa temps libre moom ngay jël jox ko Croix-Rouge. Ñun ku fi nekk élève, demal jàng say diplôme, étudiant bi wutal seen diplôme, képp ku fi nekk wutul diplôme, wutal métier, xamante ni am nga loo moomal sa bopp ba pare soo gaa ñëw nekk volontaire Croix-Rouge. Maintenant nag soo amee loo mën, kii nekk enseignant dina mën jox jabaram, jox doomam. Mais nag dañ ni bul bàyyi li ngay def pour ñëw bokk Croix-Rouge, da ngay am li ngay def ba pare soogaa ñëw Croix-Rouge.
Voilà, boo gisee ma dugg ci question boobu, dëgg la, ree mi ngi ci, mais fi laa bëggoon, parce que pour man boo nekkee élément Croix-Rouge, Croix-Rouge la nga nekk, amoo droit nekk enseignant, amoo droit nekk commerçant, amoo droit nekk mécanicien. Kon Croix-Rouge yéen permettre na leen ngeen am métier ba pare ñëw nekk volontaire au niveau de Croix-Rouge.
Ma jox la benn anecdote rek. Biir Croix-Rouge comité départemental bu Saint-Louis, am na ki nga xamante ni inspecteur des écoles la, inspecteur, am ki nga xamante ni directeur d'école la, am ñi nga xamante ni ay enseignants de classe lañu, am ay professeur éducation physique, professeur SVT, professeur histoire géo, ay électricien, ay maçon, ay menuisier. Donc métier yëpp mi ngi si. Parce que Croix-Rouge loolu lan lay wax, da ngay dem xam dara, mënal sa bopp dara pour mënal Croix-Rouge dara. Parce que Croix-Rouge c'est le volontariat. Croix-Rouge bu génnee dara di la jox, yow yaay mënal sa bopp ba pare soogaa mënal Croix-Rouge. Comme ni ma doon wax sànq, don yi ñuy def yi ay bonne volonté ñoom ñooy jël di def ay don, mais bonne volonté dafay ñu mënal seen bopp dara soogaa mënal Croix-Rouge dara. Kon nag volontariat bi noonu la ko tëddee.
Donc c'est quoi la différence entre Croix-Rouge et Croissant Rouge?
Très bien, Croix-Rouge, Croissant Rouge benn la, ñoom ñëpp ñoo bokk seen ay sept principes: humanité, impartialité, neutralité, indépendance, volontariat, unité, universalité. Maintenant luy wutee croix bi ak croissant bi mooy pays laïque yi. Pays laïque ay Sénégal, c'est un pays laïque, France, ce sont des pays laïques, ñoom croix rouge bi loon adopté. Maintenant pour les pays arabes, les pays islamiques, ñoom dañ ni croix bi bon si pays laïque la nekk, ñoom nag dañu indi croissant Comme mu symboliser weer bi, moo tax pour les pays islamiques.
islamique.
Mais amul benn connotation religieuse, ndax croix rouge des fois nga gis am ñoo xam dañuy takk croix rouge bu am croissant rouge, ñooñu fédération la leen di tuddee. Ñuy boole croix rouge, croissant rouge ak cristal rouge bi nga xamante ne am na sax léegi. Ñooñu dëkk yëpp la ñuy dem, amul arabe bi, amul keneen ak keneen. Moo tax ñii arabe bi dañu taamu weer bi, pays laïque yi taamu croix bi, mais amul benn connotation religieuse, amul barrière, amul dara. Ñoo bokk seen principe, bokk seen convention, bokk seen ay protocole additionnel.
Yeah, sama gars yi, am na solo trop, ma kontaan ci yéen et puis dina wax ni courage dina baax incha Allah. Gis naa leen yéen ñëpp.
Ñu may la benn way ñu daaneel ak moom.
Waaw, aywa aywa, jóg leen.
À la Croix-Rouge, on s'éveille, les bons jours de la belle saison, les bons jours de la belle campagne, on s'embarque dans l'ambulance pour secourir les blessés. Oh, à la Croix-Rouge, on s'éveille, les bons jours de la belle saison, les bons jours de la belle campagne, on s'embarque dans l'ambulance pour secourir les blessés. Les bons jours de la belle saison, les
De la belle campagne, on s'embarque dans la villa pour se
Sa koor yàqu na. Yow moom sa koor yàqu na.